Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zuriyatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Sëriñ Cheikh Mbacke Bousso ñëwaat tey nag ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel koor gi. Ñu toll ci suñ juróomeelu waxtaan, ginnaaw boo xamee ne ñëwoon nañ ci yu bari ci loo xam ne ni ci wàllu koor la, ba yow mi nga xam ne teewlu nga ko lu baree bari danga ko mën a defar ci sa koor, ci boo waree tukki, boo feebaree, booy nàmpal, boo tollee diggante, boo amee ngànt, loolu lépp rek ñëw nañ ci. Tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci waxtaane koor, di ñaanal Yàlla suñu borom feebar bi nekk ci réew mi suñu borom génne ko fi ba mu set wicci. Waaye ñuy ñëw ci mbokki jullit yi di leen dénk ki nga xam ne dafa nekk ci weeru koor, mu xam ne bu wooree weeru koor yi ci ni nga xamee ne ni la ko war a wooree, mi ngi ciy am maanaam ab dig bu rëy rëy. Dig boobu mooy ban dig? Mooy bu weeru koor wi jàllee, lépp loo xam ne ni yoroon na ko ci ay bàkkaar, tooñoon ko Yàlla boroomam, Yàlla suñ borom dana ko jéggal bàkkaar yooyu yi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi. Nee na képp ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku aw yiw, yonente bi nee na lépp loo xamee ne nii àndaale woon nga ko ci ay bàkkaar ci koor gi, bu jàllee Yàlla suñ borom dana la ko jéggal. Mbokk yi, gëm Yàlla nag buñ ko waxee mooy al imaanu, comme ni mu ko waxee moom yonente bi ne al imaanu mahrifatu bil xalbi wa xawlu bi lisaan wa amalu bil arkaan. Al imaan ngir gëm Yàlla, imaan mooy nit ki day gëm Yàlla, fas ko ci ab xolam, waaye wax ko ci aw làmmiñam, waaye jëf ko ci ay cëram. Mu bañ a doon comme ni nga xamee ne moom la gaañe xewale ngëm Yàlla, nga xam ne lu ëpp ci nit ñi ci jamono yi ñu toll mën nañoo doon ay jullit, waaye duñ wax mukk wax ju baax, doo gis mukk ñuy wax wax joo xam ne moom leen Yàlla digal. Ndax ab jullit Yàlla suñu borom da koo digal muy wax lu baax ci nit ñi. Waaye it yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bokk na ci rafetug lislaamu nit ki, maanaam nit ñi mucc ci saw làmmiñ ak ci say loxo. Waaw, min husni islaamil mar'i tarku ma la yaanihi. Bokk na ci nit ki bu bëggee doon dëgg-dëgg jullit, lépp loo xam ni njariñam nekku ci mu bàyyi ko. Waaye al muslimun salimal muslimun min lisaani wa yadihi, jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi dañu mucc aw làmmiñam ak i loxoom. Kon ngir nga jëfe hadis boobu nga xam ne yaa ngi koy woor te Yàlla rek tax, maanaam ngir gëm Yàlla, mooy da ngay woor sa xol bi ak sa xel mi, nga fexe ba di ci xalaat lu baax, di ci wax lu baax. Boo wooree bëccëg gi jàng Alxuraan a ngi fi, jàng xasida ngi fi, tudd tudd Yàlla ngi fi, def ay salaatu ala nabi mi ngi fi. Liñ mën a def ci lu baax di ko def jaare ci làmmiñ bari na. Waaye say jëf nga bañ koo def lépp loo xam ne nii lu jëm la ci ay caaxaan. Kon loolu mooy du tax nga woor ngir imaan, maanaam ngir gëm Yàlla. Waaye woor rek, woor goo xam ne da ngaa gis jullit ñi woor nga woor, daanaka man ngaa am aw yiw, am lépp, waaye nag am na lu ko doon gën a rafet, am na lu ko doon gën a mat. Waaye sàkku aw yiw nga def ko it ngir sàkku aw yiw, ndax tey ji ki xëy suba ba ngoon lekkut naanut, kooku kat woor na, waaye wóorut ngir sàkku aw yiw. Maanaam ki nga xam ne nii day xiifal ngir ñu war koo fay ci liggéeyam fayuñ ko, wala ki nga xam ne nii daa xëy daal di xiifal amul lum lekk, kooku day wute ki nga xam ne dafa xëy di xiifal ngir woor te Yàlla suñu borom tax. Kon képp ku woor ci weeru koor yi ngir gëm Yàlla, wooral sa cër yépp, waaye ngir sàkku rek aw yiw, yonente bi nee na su koor gi jàllee bépp bàkkaar boo xam ne nii àndaale woon nga ko ci koor gi, Yàlla suñ borom dana la ko jéggal. Kon mbokki jullit yi, ñu gën a rafetal sunu wax ci koor gi, gën a rafetal sunu jëf.
Waaye gën a rafetal ci suñ mboolem cër yi nga xam ne nii ñoo nekk ci suñ jëmm yi, ba tax ñu mën a am koor gu mucc ayib goo xam ne nii mboolem li ci Yàlla suñ borom dige muy la'allakum tattaquun, nga xam ne day tax nit ki am ak ragal Yàlla, te ragal Yàlla googi lu am solo la, ndax Yàlla suñ borom kat xàmmewut aw askan, xàmmewut borom alal, xàmmewut ku ñuul ak ku weex, waaye lan nit di gëne ca moom ba tax mu bëgg la, fonk la, jàppe la ku gën ci nit ñi mooy ragal Yàlla. Tama wax ne inna akramakum indallahi atqakum. Kon mbokki jullit yi, ñu gën a góorgóorlu ci rafetal suñuy wax ci biir koor ak sax lu dul koor, waaye rafetal suñuy jëf, waaye rafetal suñ digganteeg nit ñi, rafetal suñ digganteeg suñ boroom. Mooy tax bu koor gi jàllee, mbooleem li ci Yàlla digle, yonente bi sallallahu taala wa sallam wax ko it, ñu am ko bam doy sëkk sëkk sëkk. Kon ñu ngi ñaanal jullit yépp kooru jàmm, suñ boroom nangul leen, rawatina nag ci fan yi ñu nekk nga xam ne fan la yoo xam ne yërmande Yàlla dana bari lool, dana wàcc. Yàlla nañ suñ borom defal yërëm nu ba teggil nu feebar bi nga xam ne moo dugg ci àddina bépp, ba nit ñi delluwaat seen yitte tam bàyyee leen xéewal ak ngëm Yàlla. Mbokki julli, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أخاف عليكم يوم التناد. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم. ومن